Baax di la nuyu.
Voilà Khalifa, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziar, ñu ngi nuyu mboolem téléspectateur yi ànd ak ñun, di nuyu Aminata ak di nuyu ñëpp.
Voilà, mu ngi noonu, mu nekk lu am solo. En tout cas, li ñu koy commencé dina ci bokk ci édito bi ci Sénégalais yi nga xam ñu ci ëpp peut-être dañuy préférer dem à l'extérieur, ñu mën a toog fii. Lan moo peut-être indi loolu ba ñu ci bëri dañuy choisir dem fële ngir mën a gën a gis seen bopp que ñuy toog ci réew mi?
Voilà, ñu ngi lay nuyu bu baax Khalifa, di nuyu ñëpp. Alors édito bi, li tax li ci nekk suñu objectif ak suñu bëgg-bëgg mooy xale yi am xemmeemteefu toog fii Sénégal, xale yi xam ni dëkk bi am na opportunité pour liggéey. Tout dépend ci ku nekk ak bunt bi muy fëgg. Tout dépend ak kenn ku nekk fi muy jaar ak qualification bi mu am. Dëkk bi am na agriculture, am na élevage, yeneen i qualification, maçonnerie bi pareil. Mais bu fekkente ni bi lancé nañu benn appel pour nit ki génn Sénégal dem à l'étranger liggéey, bu fekkee même job bi, c'est vrai que mën na am différence ci côté salaire, mais c'est à régler ci côté administration. Mais da ngay gis nettement ni xale yi dafay mel dañu leen di naawtal. Dafa mel dañu leen di wax bu leen toog Sénégal. Tey boo comptabiliser nombre jeunes yi nga xam dañu tagga tembe ci àll bi, mënuñoo dem, mënatuñoo ñëw, amuñu liggéey fa ñu nekk, te xam nañu ni Sénégal a tane ci ñoom fa ñu nekk. Kenn xamul lim boobu nan la toll ci ay réew yu bokkul. Mu ngi am benn vidéo buy circuler fan yi, kenn koo xam ne ci immigration clandestine la demoon ci gaal gi. Muy waxal boppam, mu ni sànni naa sama ay xarit yoo xam dañu dee ci désert bi, ma bàyyi leen fa. Sànni naa sama ay xarit yu ma àndaloon ci géej gi. Tey benn compagnon dong la am, muy butéelu sàngara bi. Bu tëdd jotee mu ngi fanaan ci mbedd mi. Vidéo bi mu ngi tas partout, ñu ngi koy seetaan. Nga xam ni kii tey dépressif la am, parce que boo ko xoolee amul dara lu ko empêché pour mu jéem a góor-góorlu dem chercher ci dara, mais découragé na déjà ci boppam, tëj na ay buntam et gisatul kenn ku ko mën a orienté. Kooku, question bi ngay laaj mooy lan la doon wuti. Khalifa, nit mu ngi tedd ci benn superficie bu 300 mètres carrés. Dama def benn reportage ci benn toolu sam benn xaritu policier, mu wax ma ni toolu naanaam yi, kooku day bay ay fraises, di bay yeneen ak yeneen. Maa ngi koy nuyu bu baax ndaw de passage. Toolu naanaam yi daf koy permettre muy am 25 000 par jour pratiquement. Te loolu mun na koo tegle benn diir bu yàgg boo xam ne dafay am 25 000 par jour wala lu ko jigee. Nga xool loolu, ndaw lu ci nekk bëgg liggéey, yàqul nag laa wax, bëgg liggéey te yàqul. Dafa am ñaar yoo xam ne mënuñu ànd. Mais fekkee da nga bëgg liggéey te yàqu, mun nga am lu bëri Sénégal. Mais imaginez bu ñu defee benn, bu ñu lancé benn appel que Espagne bëgg na ñu leen bayal, bëgg na ñu leen wital fraise, jaadu na ay Sénégalais dem, parce que loolu fi lañu ko mës a fekk. Ñu solliciter ay main d'œuvre, am ay sociétés yoo xamante ni dañuy soumissionner, yoo xam ci réew moom la ñu bokk, di recruter ay ndaw fii Sénégal. Am na, man gis naa ay sociétés yu ma xam yu nekk Arabie Saoudite, yoo xam ni boo amee seen contrat, boo demee ambassade ba dañ lay may visa nga dem liggéey foofu. Mais bari na ay Sénégalais yu ma xam yu demoon au nom de cette entreprise, mais tey liggéeyuñu dara Arabie Saoudite pratiquement. Bu ñu amoon possibilité dañuy ñibbisi. Non seulement bu ñu amoon possibilité dañuy ñibbisi, mais mënatuñoo jot sax ci seen passeport pour ñibbisi. Seen passeport, parce que seen kafil bi ko téye du leen joxaat passeport bi, parce que dañ ko war a fay xaalis. Donc ñoom dañu tagga témbe actuellement Arabie Saoudite. Tey boo ubbi woon, boo waxoon association bi boot Sénégalais yi nekk à l'étranger, surtout Arabie Saoudite, nga wax leen ñu interroger nombre Sénégalais yi nekk foofu, demoon fa ndax foog ni dañu am entreprise bu leen jël pour ñuy liggéey, te tey liggéeyatuñu, xamatuñu fu ñu jëm, kenn xamul nombre bi nan la toll. Arabie Saoudite ak Qatar pareil, benn lañ. C'est-à-dire que loolu nag mënut a continuer, mënut a continuer toujours. Ci Sénégal, bu ñu lancé benn appel d'offre, ndaw ñi mel ni ñu xabtal, mel ni dañu leen a nawtal, ñu bàyyi fi suuf, bàyyi fi ndox. Bu fekkee gouvernement bi dafa am yéene pour plonger ci wàllu agriculture, pour ndaw ñi mën a liggéey, pour Sénégal am autosuffisance alimentaire wala souveraineté alimentaire, mais bu ndaw yëpp demee, kan moo koy bay? Kenn du ko bay. Yeneen qualification yi fi nekk, ba ci même chauffeur yi sax dañu xemmeem dem dawale ji oto faneen.
Mais loolu dañuy dem ba dëkk bi dootul am ay ndaw yoo xam ne ñoo fi nekk di liggéey. Ndaw yi dañuy nangu à l'étranger loo xam ne bu ñu ko nangoo fii. Man dama dem ba Waalo, ma gis fa ay jeunes, ñaari jeunes yoo xam ne Pikine la ñu dëkk. Bu nawet bi jeexee, dem nañu Waalo, fa la ñu nekk di liggéey, di liggéey ba vacances yi jot, ci nawetaan yi la ñu soog a ñibbisiwaat. Kenn xamul fu ñu nekk. Bay seen soble, bay seen pomme de terre, def seen liggéey yépp, am seen tuut, après ñëw yor seen bopp, teral seen bopp ak seen ay njaboot. Ma laaj leen: mais fu ngeen dëkk? Ñun Pikine. Man leen ñoom jóge Pikine ñëw fii, loolu bariwul muy am de. Mais loolu seen gëm-gëm la. Ay jàmbaar lañu, ay jàmbaar yu takku di liggéey. Ndaw yi, il faut ñu am vision, bañ a topp waxi dëkk bi amul liggéey, dëkk bi amul. C'est pas vrai. Dëkk bi amul liggéey, loolu wax lan la? Yow Khalifa, fekkoo leen ma sama benn projet week-end bii passé, mu wut 10,000 Sénégalais, mënuma am ndaw lu ma liggéeyal. Ma wuti benn Burkinabé mu ñëw di ma liggéeyal. Fekkoo leen ma fa, man may liggéey. Foofu ñaata ndaw ñoo fa mën a liggéey? Mais doo gis ndaw bu la liggéeyal, benn ndaw étranger mooy lay liggéeyal. Caaxaan baaxul. Ndaw ñi dem Espagne liggéey baax na, dem Italie liggéey baax na, dem feneen liggéey baax na. Tey comptabiliser ñaata immigré ñoo dem Italie def fa lu ëpp 30 ans, li nga man tey mënuñu ko. Li nga mën a dajale mënuñu koo dajale. Affaire bi ambition la, vision, détermination, am itam objectif ni fii laa bëgg a egg te nii laa fa bëgg a yeggee. Damay jël dërëm teg ci dërëm. Damay commencer. Babacar Ngom mii moom Sedima. Ñaata ginaar la commencé? 100. 100 ganaar la commencé. Dëkk ci àll bi ak ay njabootam. Mais koo gis am na fu mu commencé ci benn benn. Léegi modèle yooyu, ñooñu ngay jël toppandoo leen. Aziz Ndiaye mii, bi mu njëkkee dem moodu moodu ji États-Unis, lan la wax? Dama toog ba xam ni fii ma nekk nii, même bu amee tuut, li ma soxla dëkkub jàmbur mënu ma koo jox, damay wàññeekuwaat dem Sénégal liggéey. Ñaata nit tey ñoo nekk ay millionnaires ou ay milliardaires yoo xam dañu commencé immigration, bàyyiwaat ko fa? Ndaw yi bu ñu toogul fii du ñu liggéey. Il y a des Sénégalais yu nekk Maroc di bay tool.
Ah oui.
Il y si nekk ci wàllu agriculture, il y a des Sénégalais yu nekk yeneen réew yu dend ak ñun, moo xam tailleur la ñuy def, moo xam leneen la ñuy def. Alors que lu bëri tey mun nañ ko def fii, parce que liy développé le Sénégal fii, bu ndaw yépp demee, dootuñu gis kenn ku ko développé la, dootuñu gis kenn ku ko naatal. Moo tax liggéey bi ñu woote Qatar ak Espagne, farata la ndaw yi dem. Mais façon bi ma gis ndaw yi songe ko ko, engouement bi ma gis ndaw yi jox ko ko, man dalul sama xel ci ni dëkk bi dana deseete ay ndaw yu am courage pour tabax suñu agriculture, pour tabax suñu élevage. Man gis naa leen ndaw lu tudd Amadou Dieng. Xam naa yow da ngay fàtte, mais mos nañu fa ànd daaw jéeg benn reportage ca tool ba, ba ma yéegee woon fas ba.
Maa ngi koy fàttaliku bu baax.
Ndaw soosu ñeenti waa jooju, xale boobu, ñeenti tool la am yoo xam ne tool bu nekk superficie bi 300 mètres carrés la. Benn bi mu béy ci soble, benn bi mu béy ci mboq, benn bi mu béy ci tomate, benn bi mu béy ci kaani. Mais yow fekk nga bi muy wax moom ñaata lay récolter. Ñaata lay récolter, te loolu Khalifa kenn mënu koo weddi. Bi mu liggéeyee ba noppi, dafa jël ci xaalisam jëndaat ñaari nagi pompe, muy nag yooyu di génne meew. Ci sa kanam bi may wax nag bu nekk ñaata litre meew lay génne, ñaata lay gagner par jour. Mais bu fekkee jëlul soxlaam yóbbu ko ba soxlaam ëpp la muy gagner, kenn mënu koo tee tedd. Dina faj soxlaam ba noppi am lu mu denc. Mais façon bi nga xam ni moom la ñu dugal ci boppu Sénégalais yi, xale yi, surtout jeunes yi, ni leen tekkee nga ci bitim réew, dañu leen koy naxee. Man xam naa ay ndaw yu tagga témbe tey Addis Abeba, xam naa ay ndaw yu tagga témbe Istanbul, xam naa ay ndaw yu tagga témbe Maroc, xam naa ay ndaw yu tagga témbe Malaisie, xam naa ay ndaw yu tagga témbe Algérie, te ñëpp ay ndaw yi Sénégal lañu. Waaw, boo demee ci dëkk jàmm bu finalement nga tagga témbe fa, wala nga tagga témbe France, wala nga tagga témbe États-Unis, wala nga tagga témbe faneen ak faneen, sa waay, est-ce que toogoon fii gënul?
Ah, moo tane de.
Ah, léegi daal booy li ñuy wax mooy dem tooxe àll moom gënal may torox ci samay kanamu nit. Mais fi nga nekk nii, xëy na mën nga fee bañ a am torox tàngee. Tout dépend ci yow, ambition bi ngay am, ngëm-ngëm bi ngay am pour liggéey. Ndaw ñi fokk ñu gën a am courage, toog fii liggéey, wàññi soxla yi, dóor waar. Et puis lan mooy teraanga? Mooy boo amee soxla faj ko. Alal nag namu teefu Yàlla la. Yàlla mooy jox ku ko neex. Naka ni si daaw mois de janvier, ku deeyoon président Diomaye Faye Ni ko yow la Yàlla di wërsëgale xale bi jëkk juddoo ci palais bu Sénégal. Waxuma la nekk président de. Doom ji jëkk juddoo ci palais bu Sénégal, yow la ko Yàlla wërsëgale, ku ko waxoon du ko gëm.
Déedéet.
Moo tax li xew suba xamoo ko, mais da ngay sabab lu am jom, am courage. Mais boo nee mënumaa tekkee Sénégal, mënuñ fee toog, fii dara amu fi. Waaw, fii dara amu fi kay langage la boo xam moom la ñu min, fii dara amu fi. Mais boo demee, kañ la fi dara di am?
Ah, du gaaw de.
Donc di ñaax ndaw ñi uti liggéey à l'étranger baax na, parce que tukki démb maa ngi def benn vidéo bu mel noonu ci suñu kilifa yi, nu ñu gën a mën a def pour jox suñu passeport valeur. Parce que suñu passeport dafa faible ba nga xam ni li ëpp ci réew yi am ci àdduna bi, boo fay dem da ngay am visa. Mais passeport au Sénégal, may ko visa yombul, parce que doole ji dafa des, parce que dañu foog ni képp ku jóge Afrique de l'Ouest, fi ngay dem du dem pour dem ñëwaat, da ngay dem toog. De ce fait que xale yi am visa yombatu leen. Alors visa tukki dafa doon loo xam ne dafa ñëpp dañ ci war a am accès. Ngay dem di ñëw, di dem di ñëw. Mais africain moo tàmmal boppam dem fenn toog fa, def 10 at te doo retourné waat fa nga xam ne fa nga dëkkoon. Mais kooku lépp loo fa dajale fa lay yemaat. Tey laajal immigré yi nekk à l'étranger, États-Unis, Canada, France, Italie, ñëpp ci am lu ñu lay wax, loo liggéey fi lay desaat. Da nga koy fay location, fay ci courant, def ci nangam nangam, mu des ay wecc nga yónnee ko. Waaw, boo ko jàppoo noonu ba am 50 ans wala nga am 60 ans nag?
Du am vie.
Kañ ngay dajalee ti loo mën a defee investissement ci Sénégal? Amul sens. Donc moo tax jiital xalaat yi lu ci ama am solo la. Kay dem liggéey yi am na solo, mais xam itam booy liggéey yi nan ngay mën a ñibbisiwaate ak fa nga jëm. Tey boo demee ci chantier yi nekk ci golfe bi, mais kenn mënu la wax par jour ñaata étranger ñoo fay dee, di daanu, def ay accident, kenn xamul nu mu toll. Et ce qui est plus malheureux, am na réew yoo xam boo fa deewee sa néew kenn du ko rapatrier. Da ngay dee léegi ñu boole la ci néew yi ñuy jullee ci julli gi ci topp, après dem suuli la. Yoo xam man assisté naa ko man personnellement plusieurs fois. Da ngay dee léegi ñu jël rek, bu dee màkk ñu dem suuli la, amul problème, say mbokk duñ la gisaat. Di jiital yooyu yépp nag, di ci xalaat lu ama am solo la, ba nga xamante ni bii booy dem farata la de. Heureusement sax bu dee fu mel ni Espagne, nga xam ne ci contrat bi dañ cee defaale ni durée bi telle date ba telle date la, date boobu bu jotee dañ leen di dajale ngeen ñibbisiwaat. Am na ci, man gis naa ci koo xam ni nee na moom ci bi mu demee ci dem bi mu demee ci yooyu, mu ci amee chance dem ci, bi mu ñibbisee ci la investir, créé ci benn petite entreprise am di liggéey ba léegi. Mais ñaata ci ñoom ñoo am expérience boobu, wala ñoo am courage boobu, wala ñoo am détermination boobu? Ndaw yi fokk ñu gëm loolu leen ni bu leen topp langage dara amu fi, dara amu fi, c'est pas vrai. Xayaatu mujtama muy dundinu ab société, kenn mënut a taxaw ni dara amu fa. Fu 10 nit dajaloo am lu fa am, fu 12 nit dajaloo am lu fa am. Caaxaan baaxul. Boo ko méngatlee nga ton contextualiser ko ak l'islam bi Yàlla di exiger julli juma, ba nit ñi yëg ni njëggum koom-koom ñu yor wàllu commerce mu ngi dugg ci dëkk bi, fekk ñuy xutba, nit ñi bàyyi fa julli gi daw dem pour jëkkante ji lu ñu jënd jaayat ko. Ci la Yàlla wàccee iza nudiyati salaatu min yawmil jumaa fas'aw ila dikrillah wa zarul bay'a zalika xayrun lakum in kuntum ta'lamun. Ci la ñu exiger ni léegi fu 12 nit dajaloo, bu waxtu jumaa jotee mun nañoo julli. Waaw, fu 12 nit dajaloo mën a saxal julli jumaa, 12 nit ñooñu fu ñu nekk nature bu vide nekkatu fa. Bu ñuy boole seen doole ak seen xalaat mën a tabax benn koom, benn richesse boo xamante ni bii kenn dootu ko mën a daaneel. Mais loolu dafay laaj nag vision, détermination ak jom. Ndaw yi buñ leen naawtal ci naan leen dëkk bi dara amu fi, daraa nga fii. Fu 10 million nit ak juróom-ñett nekk, ñu fay tabaxi immeuble, mu am état, nit ñi di xëy ko wàcc, am administration, ami tool, ami suuf. Buñ la ne dara nekk fa, dañu lay nax. Ñun ñoo war a gëmaat suñu bopp.
Voilà, justement mu ngi doon mami, ndax solution dina yomb à ce que convaincre ndaw yi ngir ñu mën toog fii?
Voilà, il faut que ndaw yi gëm ko d'abord. Pour solution mën a am, faaw ndaw yi gëm ni mën nañ toog fii, tekkee fii. Mais su fekkee nag li nga xam ne liggéey bi nga xam ne dañ koy araamal fii, bëgg koo daganal à l'extérieur, y a problème quand même, Mame Khalifa. Parce que yow su fekkee mën nga nangu jaay say li nga xam ne moom nga am ko tuut, war koo def sa commencé ko débuter ko sa petite et moyenne entreprise, nga jël ko mun koo def pour nga tukki.
Te soo demee foofu da ngay ambulant ji wala nga nekk benn FDS, nekk koo xam ne ci mbedd mi ngay nekk, nga préféré vie boobu que toog fii war a mën a liggéey, participer li si soxal sa réew. Dama naan ndaw boobu neexul a téye, parce que tamit su fekkee da ngaa nekk ndaw nga judd rek daal di retraité. Pourquoi nga judd retraité? Mooy da nga judd ak rek màgget ci saa si. Ndax yaa ngi xool liggéey bi gën a yomb, yaa ngi xool toog muy dox, yaa ngi xool làqatu sa ginnaaw li nga xam ne mooy sa machine pour nga mën a inscrire, pour nga am dara et autres. Loolu lépp ndaw yi dem ba tàmmal ko seen bopp, yaakaar nañ ni ñoom suñu génnee rek dem extérieur lañu war a liggéey. Te ndaw faaw mu jox boppam jom. Jox sa bopp jom nag mooy da ngay teel a responsabiliser sa bopp, muy que ni man kat samay waajur yor nañ ma ba ma am yenn âge yi, su ma leen joxatul dootuñu def ci man. Mais da ngay gis ndaw moo xam ne fii Sénégal day am 30 ans, su demee su doxijee ba ñëw day laaj boolu añ, su xëyee day meer alma 200 ma ñëw, reer jot mu ne reer tey lan moo am, lan mooy mëne reer bi. Léegi ndaw boobu ban ndaw lay nekk? Te ndaw soo ko laajee mu ne man tukki rek laa gis, maa bëgg a génn dem. Yow bi nga juddoo ba màgg am fi 30 ans, amul leen loo xam ne jéem nga ko fi sax wut wala nga réaliser ko fi, wala jéemoo benn wut sa benn sagaru 1000 francs sax nga génn wut say petit cola teg ko ci plat jaay. Ndax nit ki tamit sa ñaq lu mu la may, yaakaar naa ne sa xel mënu la ko may. Ni suñu li ñuy différencier ak mala yi mu ñuy xalaat, faaw ñu def li nga xam ne moo di jom ci suñu bopp, ñu bañ a yaafus, nekk ndaw yoo xam dañuy am benn détermination, aussi am benn ambition bi. Muy que ni mën nañ toog ci suñu réew, participer ci li développer suñu réew, mais aussi mën nañ toog suñu réew, ñu ne changement lañ bëgg, ñu fal président bés pare, ñu bëgg lan démissionner pour dem ci beneen réew pour suqali réew boobu bàyyi Sénégal. Léegi ban changement la ñuy bëgg? Ndax changement bi ñi nga xam ne ñoo nekk ci gouvernement ñun ñoo koy def. Lépp lu gouvernement bi di jéem sans ñun, c'est impossible à ce que mën a aboutir. Faaw ñu toog xaar fi li nga xam ne ñoo ko bëgg muy changement bi. Faaw aussi ñu nangu summeeku, nangoo ñaq, nangoo dugg ci àll bi, nangoo dugg ci tool yi, nangoo nekk ay ambulant, parce que wàññi boo gis ci benn lay commencé. Wërsëg nag xàmmewul extérieur ak fii Sénégal. Wërsëg jaam bi day daagu rek, saa yu la saa yu ko bëggee daw daf koy daal daw. Nit nag ñun ñooy daw, parce que ñaari suñu borom moo ko teel jaam bi, muy wërsëg ak bakkan. Dénk ko kenn.
Voilà. Dénk ko kenn. Gis nga, mami, gis nga li gën a garaaw ci wàllu boobu, Aminata, mooy bu fekkee yow ndaw, bu fekkee doo planifier, mënoo fexe ba li nga bëgg nga tabax ko. Mënut a nekk, foog ngay planifier. Tukki dafa metti. Te comme ni ko suñu benn mbokk Boubacar Camara ci ñuy commenté wax, boo foogee ni maanaam ndaw yi dañu tàyyel, dafa utiliser ni ndaw ñi dañoo tàyyel, mais il a parfaitement raison.
Jiitu retraite, dañu retraité ci saa si.
Il a parfaitement raison.
Tayel bi.
Tayel gi, Khalifa. Xoolal, on a ce problème. Te loolu de defe naa ne boo may topp, booy topp man sama ay édito, li ma koy faral di jëfandikoo dafa bëri te dama ci am expérience. Xoolal, da ngay teg benn affaire nga ni ndaw yi kan kuy ñëw liggéey lii ma fay ko, doo gis benn ndawu sénégalais. Nga am benn projet teg ko ni ndaw li ñëw accompagner ma pour ñu doxal, doo gis benn ndaw. C'est-à-dire que ndaw ñi li ñu bëgg mooy sañse di toog dina ataaya muy dox. Et loolu gis nga tayel amul benn ndaw bu ci mën a teg.
Jamais.
C'est pas possible, loolu mënut a nekk. Boubacar, il a parfaitement raison. Yàlla xam na ni li ñu gën a tënk ndawi Sénégal mooy tayel tegi. Tey bari na ay job yu nekk fii Sénégal, ay étranger ñoo la koy joobal. Ñun sama genre béykat yi, boo nee damay wut surga, lu ñu lay wax? Ah, wutal benn Burkinabé de, wala benn Nigérien, wala benn Guinéen.
Ñoo gën a nangoo liggéey.
Ñoo gën a nangoo liggéey, loolu lañ lay wax. Voilà, ñoo gën a nangoo liggéey. Mais Sénégalais nanguwut a liggéey. Ça c'est grave. Xam nga loolu, Khalifa, man am naa ci benn anecdote boo xam ne du ma ko nett léegi, moom damay bàyyi ba sa kanam a kanam. Damay bàyyi ba ca kanam a kanam pour wax la tayyeelu jeune sénégalais yi. Dama am benn tool, def fa benn projet, Khalifa, ñu dugal fa ay poussins pendant 3 jours, man ma fay fanaan. Amul benn perte bu ci am. Benn jour ma jël benn surga sénégalais mu fanaan ca tool ba benn jour, ma perte les 100 poussins. Benn jeune sénégalais, man ma fay fanaan 3 fan, benn deewul parce que nelawuma en fait. Ñu boole ma benn jeune sénégalais, ma yóbbu ko ci tool bi, mu def fa benn guddi sans perte am.
Imagine bu fa defee une semaine.
Ma ne ko: c'est quoi sa yow, lu xew? Mu ne ma ñemewuma ci tool bi man donc dama dafaa bàyyi poussin yi dem tëddi. Ce qu'il m'a dit. Xam nga loolu tey uniquement pour expliquer un certain Diagne mi naa man dañu maa jox xaalis, faaliwu ma ko sax. Boo xoolee sama kanam sax xam ne du kanam nguy jël xaalis.
Seen xel yee paralysé.
Mais pour wax la ni loo wax yow da nga ci am ay preuves yoo xam ne ay preuves yu palpable. C'est-à-dire que lii ma lay wax nii, man kenn nettali moo ko, man maa ko dund man. Man maa ko dund sama projet aviculture, ma def fa ginaar, man di fa fanaan, benn cuuj deewul.
Ñu boole ma benn surga sénégalais, benn fan la fa fanaan, benn guddi sans cuub dee.
Xoolal loolu.
Motif damaa ragal.
Motif bi mooy daa demoon nelaw yi.
Est-ce que.
Xaaral.
Imagine nga léegi tu es obligé nga uti benn étranger. Mais boo sañoon fay doomu Sénégal.
Wallaahi.
Mais étranger ngay fay. Imagine kooku tey boo ko bu ñu ko boolee ci tool yi ñuy witti Espagne, nga yóbbu ko fa, dañ koy wittiloo moom bëccëg mu añ ba noppi nelaw. Bu ko tubaab bi waxee mën ko demaa nelaw. Après c'est grave quoi.
Justement, mu ngi noonu. Beneen point aussi muy en tout cas ci lu soxal.